Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi, rawatina ñi nga xam ne ñooy suivre seen bu mag bii di communication Diaw Mansour. Ñoo ngi leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di leen baalu àq te di leen baal, di leen fàttali rek ne tey 13 ci weeru mai atum 2023 ñoo ngi fii ci tool yi Daaru Minam Taïf ci woote Serigne Moustapha Mbacke Mouhamad. Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Mu mel ne ku ne xam na fi ñu jaar, ku ne gis na tam fi nga xam ne fi la ñu jaar, la fa xew, muy ndigal li nga xam ne sëriñ bi joxe na ko, waaye tim nit ñi fas yéene koo jëfe ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee. Tey ñoo ngi fii ci dalub waa kër sëriñ Darul Xasan Ndiaye. Ku nekk xam ne devoir am ci digganteem ak sëriñ Touba yëpp daanaka matal na ko, ndax ku ne dégg na par rapport sëriñ Darou Assane Ndiaye ak sëriñ Touba Cheikhul Khadim ci ndigal yi nga xam ne daana ko joxe mu koy jëfe. Tey nag ñu nekk fii nga xam ne mooy dalub sëriñ Moustapha Ndiaye ci njiital sëriñ Abdou Khadir Ndiaye. Mu mel ne noo ngi tey ak benn taalibe boo xam ne mooy waxee ci kàddu sëriñ bi, dañu koy bàyyi mu nuyoo ak mbokki téléspectateurs yi.
Ok, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk mi, ñu ngi lay fay ab nuyoo ak siyaare, di leen jaajëfal bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala ñaan yooyu ak ziyaar yëpp yàlla na ko yàlla nangu te fulandi ko. Ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa suñu borom guddalu fanam te wére ay cëram, waaye di ko ñaanal jëwriñ ñëpp di ko toogal ci Daaru Xudoos di Sëriñ Ahmadul Muxtaar, Sëriñ Cheikh Mbacke Madina, Sëriñ Abdourahman, ba ci borom liggéey bi di Sëriñ Moustapha Mbacke Mouhamed, di leen ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala moom may leen fan wu gudd loolu waa ko wér. Mu mel ne yaa ngi ci ëttub kër Soxna Aïssatou Diop ci njiital Sëriñ Moustapha Fati mi nga xam ne mooy loxoom day jërub Sëriñ Abdul Xaadir mi nga xam ne moom la suñu borom teg ci njabootu Sëriñ Darou Hassane. Di leen ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala mu gudd seenu fan te wéré seen i cër ak mbooleem jëwriñam ñi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi yëpp. Mu mel ne ay rakkam ñi ngi toog ak magi taalibe yi, waaye bu mel ne bu ngeen fa accès rek agsi ngeen ci mbooleem buntu kër Sëriñ Darou Hassane yi mbokk mi. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf yéen ñi nga xam ne yéen ñu topp muy ci biir réew mi ak ci bitim réew ak mboolem foo xam ne rek fa la ñu toll fi mu ne nii ci liggéey Sëriñ Moustapha Mbacke Mouhamed bi nga xam ne teg na ko ci loxo yi jëwriñ yi, waaye jëwriñ yi tim daal di woo seen ay taalibe. Mu mel ne tey seex bu ne ñëw nga fii Daaru Minam Taïf daal di indaale say taalibe. La doon suñu yéene mooy taalibe yi nekk bitim réew sax daal di koy teewe, waaye nag dafa fekk rek doomu aadama daa mataliwul lépp. Ndigal li bi nu ko déggee ñun ñëpp dañoo daal di màbbu, ndax ñun moom matériel yi sëñ bi leen rek liggéeyal Serigne Touba rek moo ñu tax a jóg. Ba tax ne bi sëñ Moustapha Mbacke woote rek ñun ñëpp dañoo daal di def li nga xam ne mooy fa bu jóg. Yéen bi ngeen déggee ndigal li, ban kii ngeen taxawee, ban décision ngeen taxawee ba ñëw fii ci
kay mbokk mi, xëy na ndigal moom alquran daf ji jàng ne laa tafalu shay'an bi xayri isnu fal isnu sartu fi xubali sahni. Ndigal caabi la boo xamante ni si ne ubbi rek mooy li nga xam ne mooy la ci war. Ginnaaw bi yàlla dogalee ndigal yi jëpp jaar fa mu war a jaar, wàcc ci ay jëwrinam, wàcc ci borom pàkk bi di sëñ Darou Hassane. Pàkk bi moom ku ne xam ne pàkkum ndigal la, waaye pàkkum nangu jëf la. Moo tax it ku nekk xam ne bi ndigal yi accès li nga xam ne mooy li ca war rek, sëriñ bi daan nay jox ndigal ay rakkam, jox ndigal njaboot gi ñu maase fu ñu mën a nekk ci biir réew mi ak ñi nga xam ne yàlla dogal na ñu ne ci bitim réew mi, sëriñ bi yëgal na leen ko. Waaye itam ñi nga xam ne ñoo ne ci biir réew mi teewee nañ jataay yooyu, yaakaar naa ku nekk gis na dal yi ni mu demee. Waaye loolu lépp doon ay jëmm yoo xam ne jëmmi ndigal lan, jëmm yoo xam jëmmi taxawaay lan, ndax mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk nit ñoo xam ne ñooñu nàmpatal ci loolu. Ñuy ñaan loolu gën a jëm kanam daal.
Amin yaa rabbana. Ab jullit day ñaan rek la am, te lu mu ñaan rek ak bërëb ba mu ko ñaanee suñu borom daf koy daal di nangu. Kon yàlla nañu suñu borom nangul ñaan yi nga xam ne ñoo ngi koy ñaan fii ci fi nga xam ne mooy suufu Daaru Minam Taïf. Kon ñi ngi noonu ci kanamu sëñ Moustapha Ndiaye mi nga xam ne mooy loxob ndeyjoor Cheikh Abdou Khadir Ndiaye. Comme ni nga ko waxee, muy koo xam ne miin nañ ko lool, ndax ku ne waa kër Baye Serigne Diaw Mansour moom ne waa Daaru Ndiaye. Dañoo dem ba suuf suñu dëkk sax daanaka ñoo ko bokk. Boo tollee Daaru Ndiaye, defe naa boo yuuxoo waa Bustaan Diaw dégg la, waaye boo tollee Bustaan Diaw tamit boo yuuxoo waa Daaru Ndiaye dégg la. Kon ànd ga ca sëñ Mbay Falo, ca sëñ Daaru Xasan Ndiaye loon ak Cheikh Mansour Diaw, ba tey loolee ma ngay wéy, alhamdulilah. Kon ñun ñi nga xam ne rek ñoo fi des di seetaan ñoom, ñi nga xamante ne ñoo ñu jiitu, nañ xool ci ñoom bu baax a baax a baax. Mu mel ne danañ leen fàttali rek ne leen mel ne na seex si nga xamante ne ñoo jiite taalibe yi dañoo ñëw toog ci fii nga xam ne mooy ci tool yi. Kon defe naa ne ñun taalibe yi waruñoo mën a ragal dara. Ab soññee ci ñi nga xam ne ñi ngi ci biir tool bi di liggéey, ci si liggéey bi, ab soññee rek.
Waaw, xanaa ngir santaat rek bu baax a baax a baax, comme noonu nga ko waxee, ndax jataay bi jataay la boo xam ne tënk nga ko léegi. Ku ne xam ne diggante ñaari kër yi du ñaari lenn la, ndax lépp Serigne Touba la, lépp Cheikh Mouhamadul Moustapha la. Mooy ñaari jëwriñu pàkk yi, mooy Serigne Diaw Mansour ak Serigne Darul Hasan.
Yàlla dogal loolu di ko jëmbat, di ko jëmbat, di ko jëmbat ba suñ borom dogal njabootug Baye Serigne Diop Mansour ak njabootug Sëñ Darou Hassane wala njabootug lenn ci njaboot Sëñ Darou Hassane muy Serigne Abdourahim, suñ borom dogal muy doon benn pàkk, comme noonu nga ko waxee, ci diggante ñaari dëkk yooyu, ci ñaari tolluwaay yooyu, ci ñaari taxawaay yooyu. Moo tax bi nga agsee ci pàkk bi, mboolem loo xam ne sàkku nga fi rek, sëriñ bi dana la ko nangul. Waaye ñu ngi leen di xamal daal ne leen fii ngeen ñëw moom kërug ndigal rek la, kër goo xam ne ndigal loo xamante ni heure bu ñëwee, moo xam muy guddi, muy bëccëg, muy suba, muy ngoon, jëfe rek mooy lañ ca war. Ndax ñoom ñi ko ku nekk gis na ni keroog bi Yàlla dogalee ñu teew ci jataay ba léegi ñoo ngi fi ànd ak ñun. Kon ñooñu loolu dalal na suñu xel, waaye yokk na suñu yaakaar, dëgëral na itam suñu pas-pas bu baax a baax a baax. Te jàpp na ne itam ni mu amee ci jataay bi loolu la amee mboolem ci jataay yi nga xam ne ñoom Yàlla dogal ñu nekk ci biir Daaru Minam Taïf. Te ku nekk xam ne jëwriñ ji fu mu nekk rek di fa liggéey, mbooleem njaboot gam fa nekkal seen xel dala dal foofa. Moo tax daal fii ci pàkkub sëñ Darou Hassane, ci pàkkub soxna Aïssatou Diop, jëwriñ ji di Cheikh Mouhamadul Moustapha teew fi, teew fi sëñ Abdoul Khadir mi sëñ Darou Hassane tey. Tey bu teewee mel na ne njaboot sëñ Darou Hassane yëpp teew na. Moo tax Taalib yaa ngi ci ginnaawam di ko diglu, di ko bàyyi xel. Waaye itam ñu xam ne itam waar wi ñoo ngi ci. Heure bu ñu xëyee, sëriñ bi dana joxe ndigal nit ñi dem ci tool yi, waxtu bu wàcc jotee ñu wàcc, ba keroog sëriñ bi di ñu soppil ndigal ñu mën a delluwaat ci yeneen yi def. Ndigal moom daa nekk loo xam ne ni ma la ko waxee léegi, daa nekk loo xam ne ca jëwriñ ji nga xam ne mooy borom pàkk bi di sëñ Darou Hassane, ca moom la woon digganteem ak sangam sëñ Touba. Yàlla dogal diggante njabootu sëñ Touba ak njabootu sëñ Darou Hassane, la ko tàmbalee ci sëñ Abdoul Fati Mballo, ma Yàlla dogal muy ab taawam, Sëriñ Fallou Ndiaye, Sëriñ Bay Fallo, Sëriñ Ousmane, sëñ Mouhamadou Ndiaye Hassane, sëñ Abdou Rachakh, sëñ Abdou Rahman, ba ci sëñ Mbacke Hawa, sëriñ Cheikh Fassi Ndiaye xéewal, sëñ Mbacke Fat Silla, ba ci sëñ Abdoul Khadir mii nga xam ne moom la Yàlla dogal tey mu uuf njaboot gi. Kenn ku ci nekk jàmbaar la joo xam ne ñayu xare la woo xam ne boo ko gisee da ngay yaakaar ne moom rek mooy jëwriñi sëñ Darou Hassane wala moom rek moo mënoon ci jàmbaar yooyu. Loolu nag daa nekk loo xam ne luñ nàmpatal ci ñoom la, muy kër goo xam ne pàkkum ndigal la, pàkk boo xam ne pàkkum jëf la, pàkk boo xam ne waaye pàkkum nangu ñaan la itam. Ndax ni ma la ko waxee léegi ci njëlbeen, amul benn liggéey boo xam ne sëñ Darou Hassane masoon ko caawoo mu dem ca des ca gannaaw. Loolu musul am, tey jàpp nañu itam du mas a am ci àdduna, te loolu mooy li am. Ndax kat kilifa yi moom loolu rek moo leen fi bàyyi, lépp loo xam ne seen i wajur tegoon na ci seen tànk mooy yokk ko rek. Loolu foofu ñoom fa lañ fas yéene teg seen tànk, fas yéene bay seen waar. Ndax ñoom lii nga xam ne mooy lañ moom lañ nësër, mooy gopp bi nga xam ne moom lañ leen bàyyeel, gopp bi bañ a ruur benn yoon. Tey loolu am nañ ci yaakaar bu baax, ndax heure buñ gëstoo ñoo ngi gis taalibe yi, taalibe yi heure buñ gëstoo ñoo ngi gis sëriñ si. Kon fii nga xam ne loolu nga gis te Yàlla dogal muy xëy na digg woo xam ne comme ni nga ko waxee léegi ci njëlbeen, bu doon aw waar mën nga ne sat na, waaye ni ma la ko waxee léegi, ñun amuñu foo xam ne fa ñuy yamale la. Tey jii bu fekkoon am na fu ñuy yamale, mën nañoo wax ne wàcc nañ.